Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Sidil Maxtar Mbàkke, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal ak kilifteefu Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Basiru Fall alxuraan, xalifa Sëriñ Mbàkke Fall ibn Maam Cheikh Ibrahima Fall, moo am mbégte di yëgle ko woote màggalu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di bésu màggal ak fàttaliku bés bi Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp làqe ngërëmal Sëriñ Touba, di bés bi ku tedd ki gërëmee jàmbaaram ji di Lamp Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall, mi jaayoon juddoom jënde ko taalibe, dëddu woon àdduna ak li ci biiram, dëkkmal Sëriñ Touba, jaayanteeg Cheikhul Khadim, teg Sëriñ Touba fii Xaadimu Rasul tegoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ni ko borom Touba gërëmee fi Daaru Salaam Touba ci 17eelu fanu Rabiul Awal di weeru gàmmu, muy bésub Lamp Fall Babul Muridina, bokk ci bés yi gën a rëy ci yoonu murit. Ñu koy màggal ren 17 ci weeru décembre 2016 ca Touba Jannatul Mahwa, ci teewaayu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Bés baa ngoog, Serigne Bassirou Fall alxuraan di ko yëgal njabootug Serigne Touba gi yépp, njabootug Cheikh Ibra gi yépp, cheikh yi, taalibe yi, kilifay diine ji ci réew mi, kilifay aada yi ak nguur gi. Programme bi nii lay tëddee: bu nu xëyee, jàng alxuraanul karim ak xasida, 2 waxtu ñu berndeel gan ñi, 3 waxtu xatmu bi, 5 waxtu conférence bu am solo ak Serigne Bousra Samb, 6 waxtu cérémonie officielle, 11 heures ci guddi ñu def ay waxtaan yu am solo ci dund ak liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak boroom xam-xam yi Serigne Bay Ngiraan, Serigne Moustapha Seck ak Serigne Bara Mbodj. Zikrulaay ci njiital Serigne Cheikh Ndoye. 7 waxtu, Serigne Bassirou Fall alxuraan gërëm mbooloo mi, ñaanal leen, yewi leen ba déwén incha Allah, yal na nu ko fekkee ak jàmm. Bés baa ngoog di bésu Lamp Fall Babul Mouridina, 17 ci weeru décembre 2016 fa Touba Jannatul.